Puis abonné su ko defee mu yaatu. Ñu daal di tàmbali jotaay bi ak ponk bu njëkk bi nga xamante ni moo ñeel actualité. Gis nañ communiqué bi nga xam ni moo tukkee ci parquet bu pôle judiciaire financier. Li la nag nekk rapport itam boo xamante ni daal dina tukkee ci CENTIF, di cellule bi nga xamante ni moo yor lépp lu jëm ci wàllum traitement ou information financière. Naka noonu nag, li ñu jàpp ni montant bi nga xamante ni jàpp nañ ni mise en cause bi moom lañ koy toppee, wala sax les mises en cause disons, mi ngi toll ci 13 610 088 725. Naka noonu nag, information judiciaire daal dinañ ko ci ubbi, waaye itam mandat de dépôt daal dinañ ko ci pôle judiciaire financier, le parquet également daal dina ko ci dogal. Naka noonu gis nañ mbir moo xamante ni itam moo ci bàyyee ko, wala benn cas buñ ci mën a jàppagum, muy mbirum ki nga xamante ni moo di Mahmadane Sarr, nekk koo xamante ni dafay yëngu ci wàllu location de véhicule. Moom nag, ci ndigalu parquet bu pôle judiciaire financier, daal dinañ ko placé sous mandat de dépôt. Naka noonu nag, enquête itam daal dinañ ko ci ubbi ñeel facture yi nga xamante ni moom la doon loué yenn ci ay oto, moom la doon loué état bu Sénégal ci nguur gi nga xamante ni moo fi nekk, mu tolloog 14 milliards ci suñu ay koppar. Fee yooyu nag, bu ñu sukkandikoo rek ci information yi nga xam ni également am nañ ko ci, mi ngi daté diggante 2020 jàpp 2023, ba sax élection yi nga xamante ni moom lañ mujjee génn laata législative yi, muy élection présidentielle atum 2024. Bokk na ci ay candidats yoo xamante ni moom Mahmadane Sarr mi ñuy tudd ci mbir moomee ak koppar bu takku boobee, bokk na ci ñi nga xamante ni moom moo leen doon loué yenn ci ay oto. Alors la question qui se pose, Serigne, mooy mbir mi tey déjà, ban jàngat nga ci mën a def déjà laataa ñuy ñëw ci fond beeg montant bi ak ni nga xam ni noonu la toll?
Waaw, mais xam nga, njàngat bi ma si def, pour man lu logique la, parce que tout simplement dañu jëm ci logique gu reddition des comptes. Reddition des comptes nag, yàgg nañ ko wax, exigence la bu Sénégal yi exiger ces autorités là pour que bu ñëwee effectivement ñu jublu ci lépp loo xamante ni ak luubal la ñu ko doon wax ci régime président Macky Sall. Donte nag tey dégg nañ ay révélations yu bari depuis boobu ba léegi bi nga xamante ni enclenché nañ la machine judiciaire ñu ñeel wàllum reddition des comptes, lëmbët alalu réew mi effectivement ci régime précédent bi, fan lañ ko dugal. Te nag bu ñu waxalee dëgg te Yàlla tax, ci régime bi nga xamante ne génn, bëri na ay détournement yoo xamante ni daan nañ ko dégg. Donc nag ñu gis ni effectivement rapport yi nga xamante ni tey CENTIF jébbal na ko kii di pôle judiciaire financier, nga xamante ni compétence am ak xarañteem dafa ñeel ci lépp lépp loo xamante ni dafay jublu ci xeex lii di criminalité financière et économique. Donc kon jàpp naa ni ça s'inscrit dans l'ordre normal des choses. Maintenant nag, ça ne surprend personne. Toutes les personnes de bonne foi yi nga xamante ni aujourd'hui dañu am gët ci liy xew ci espace politique bi, yu mel nii daawul bettu leen, parce que Sénégal, à un moment donné, dem nañ ba gis ni réew mi daal dafa mel ni pàccoo la bu ñu nemmeeku woon, des détournements de gauche à droite ci direction yi, administration yi. Dem na ba à un moment donné, même le président Macky Sall avait lancé l'alerte pour dire ci jamono yi nga xamante ni dem nañ ba nemmeeku ni ci administration bi jënd nañ ay oto yoo xamante ni respecté wuñ li nga xamee ni que moom mooy procédure bi. Pour man nag, ci forme bi lu jaadu la et que dañ ciy encourager ces nouvelles autorités là ñu dem jusqu'au bout du bout de cette logique là, parce que Sénégal, quoi que l'on puisse dire, du gâteau boo xamante ni dañ ko teg pour ku nekk war a mun a paccoo jël sa wàll dem, parce que y a des choses yi nga xamante ni c'est trop quand même, c'est trop. L'argent des Sénégalais, loo xamante ni tey ay Sénégalais ñoom ñooy cotiser ba mu mat ab lim ci ay milliards, ñu gis ñenn ci ay Sénégalais di ko jël di ko dugal ci seen poche. Dama ne nag loolu véritablement mbir mu extra, mbir mu grave la, des révélations scandaleuses. Maintenant nag tey lii nga xamante ni tudd nañ ko muy ay milliards et cetera yu ñu wax, kooku ay rapport ñoo ko génne wax ko CENTIF. Xam nga keroog communiqué bi nga xam ne le procureur daf ko génne, dafa wax lu leer. Moo tax nit ñi dañoo bari wax di wax loolu nag, bu ñu duggee ci contenu bi dinañ ci dem. Mais y a des gens qui parlent trop te li ñuy wax maîtriser wuñ ci dara. Te bu ñu duggee dinaa la wax kii et kii et kii, li ñuy wax xamuñ ci dara, wala boog xam nañ ko, mais c'est des personnes animées de mauvaise foi. Rapport boo xamante ni procureur nee na ay rapport la jot, xëy fësal ni kii rapport bi tudd na ko ci lii, daañ ko topp. Mu des yeneen i rapport.
Nit ñi yàkkamti naan lu tax waxuñu ci lii, waxuñu ci lii, waxuñu ci lii. Des gens qui se revendiquent comme xawma lan, des acteurs de la société civile, bëgg a wax loo xamante ni yow yaa ngi mel na ku bëgg a jox ay orientation la justice, ne ko lii nga war a def wala nangam ak nangam. Il faut arrêter te ñu am patience. Il y a des rapports. Rapports yi, ñi mu tudd ak ñi mu tuddagul xamaguñ ko, la mu liggéey ak la mu liggéeyagut xamaguñ ko. Maintenant nag, kon bu fekkee ni am na lu mu jot a fësal, nañu am une bonne foi, am une lecture positive déjà, xam ni effectivement lépp lu fi mës a ruus ci wàllum luubal ak yooyu, xëy na peut-être amaana rapport yi nga xamante ni procureur jot na ko, le procureur financier jot na ko, le moment venu daana ko fësal. Kon nag jàpp naa ni nañu ànd ak dal te ànd ak tey, te xam ni tey lii autorités yi, yoon wi ñu nekk, ñun ñoo leen ko santoon. Ñun ñoo leen woon ni bu ngeen ñëwee, fépp fu alalu réew mi dugg te mu nekk alal ju lewut, na ngeen fexe ba génneel ñu ko. Mais aujourd'hui tey am na si ñenn ci Sénégalais yoo xamante ni bi ñu ànd ak ñii si opposition yi, pourtant loolu la ñu wote woon. Mais tey ñoo taxaw ni machine judiciaire bi dañ ko bëgg a fowee, dañu bëgg a tordre le bras de la justice pour xeex ay opposants politiques wala pour instrumentaliser la justice. Donc léegi ana bonne foi bi ñu doon wax?
Oui, suñu ñëwee un peu ci li ñu gisagum, moom mi ñuy tudd ci mbir mi, woowoon nañ ko ci fan yi ñu génn à la DIC, mais dañ ko mujjee relâché. Alors tey buñ ko déggaatee ci mbir mi, diggante biñ ko woowee ak biñ ko bàyyee, tey itam ñu gis ni parquet bu pôle judiciaire financier moo ordonné ba ñu def ko sous mandat de dépôt. Sous ce côté, lan lañ ci mën a jàpp?
Waaw, c'est parce que tout simplement il a des éléments suffisants moo tax mu yóbbu ko mandat dépôt. Xam nga woo nañ fi nit ba tàyyi, bàyyi ko mu dem, ñu waat ko, ñu téye ko. Loolu yépp xam nga loolu du lu bees ci wàllum doxalinu justice. Moo tax justice ni muy liggéeyee, il faut que nit ñi maandu si, surtout nag ñi nga xamante ne xamuñu doxalu yoon, ñu tey ci te maandu ci te tëj ci seen gémmiñ. Ñoom nañuy liggéeyee, wax naa ko, ce sont des magistrats chevronnés, expérimentés en matière de la du ñu force mbedd mi. Effectivement xam nañ ban tactique la ñuy liggéeyee, xam nañ ban tactique. Lat Diop, bi ñu ko njëkkee woo, dañ ko woo bàyyi ko mu dem. Deuxième fois bi mu ñëwee, dañ ko jàpp. Nabou Leye mii, bañ ko njëkkee woo, dañ ko bàyyi mu dem. Beneen ñoom dañ ko ñëw, ñu jàpp, ñu téye ko, yóbbu ko mandat dépôt. Kon ñoom xam nañ, c'est-à-dire éléments yi ñuy soxla. Bu fekkee éléments yi wan na leen ni kii dañ ko war a jël téye ko, loolu y a pas de problème, y a pas de problème. Donc kon jàpp naa ni ça s'inscrit dans l'ordre normal des choses. On est dans un état de droit, et un état de droit fu muy tàmbalee nag mooy ci bonne gouvernance, ci reddition des comptes. Foofu la état du droit di tàmbalee. Parce que Sénégal li mu perte ci ay flux financiers dafa bari, te rapport bi wax na ko. Man dama am une très bonne foi parce que le ministre de la justice, bi ma ko dégloo keroog bi ñuy rendre opérationnel lii di pôle judiciaire financier bi, dafa un discours très important te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Mu ne aujourd'hui boo gisee lu tax ñu bëgg a renforcer suñu dispositif judiciaire, c'est parce que tout simplement il y a des défaillances et des lacunes ci système judiciaire classique yi, et c'est partout dans le monde. Léegi nag lacunes yooyu, les délinquants financiers moom la ñuy utiliser pour véritablement di def yenn délinquance financières yi. Wax na ko ci communiqué bi, des mécanismes sophistiqués lañ utiliser, nëbbatu ci ay ginnaaw société écran, ay société fictive. Loolu dafa am, c'est une réalité. Waxaguñ ni nag parce que amuñu xarañte boobu ak sañ-sañ boobu ni ñi ñu woolu ñëpp dañoo def. Mais man de toute façon li autorités yi di wax, man xam naa ko, xam naa ni ça se passe dans plusieurs états yoo xam des gens yoo xamante ni ce sont de grands délinquants financiers yoo xam dañoo maîtriser le système bancaire. Te nag pour nga jàpp leen, c'est tout dafay jafe parce que dañ ci am xarañte te ñu ngi ciy liggéeyal réseau la mafia. Tey xoolal tey ñi nga xamante ni tey mën nañ wax ni kenn xamul la ñuy liggéey tey ci toog ci benn manne financière boo xamante ni aujourd'hui démb démb démboo njaay yoruñu woon loolu. Te tey koo si laaj mu kii mun la opérateur économique la, kii ne la courtier la. Mafia yi noonu la ñuy def, amuñu liggéey. Mais boo leen kiiwee si dara rek ñu ne opérateur économique. Ñi gën a dàq mafia Sénégal, boo leen laajee ñaar yi duñ ko génn la ñuy wax: opérateur économique wala courtier. Te ñoom ñëpp ñu ngi ci suuf si di mbëq rek. Donc nag kon jàpp naa ni tey autorités yi, la ma yàggoon wax rek, maman, man dama ni ñoom ñi def ci benn mandat, def ci réew mi benn mandat te teg réew mi ci yoon, moo ma gënal ñu def fi 10 mandat te teguñu, redressé wuñu réew mi. Moo ma ko gënal fuuf.
Mu mel ni ci yoon boobu la ñu nekk.
Yoon boobu lañ ne. Dama ne yoon bi ñu ne nii, duma Yàlla, duma yonent bay taxaw di wax naan dinañ yegg fu ñu jëm. Waaye li ma la mën a rassurer mooy yoon bi ñu tegu yoon bu baax la. Yàlla nag moo xam kuy egg fañ jëm, ndax dañ fa eggam déet. Waaye xam naa ni si yoon bi ñu tegu yoon bu baax la, yoonu jubal la. Te am réew nag, wax dëgg Yàlla, li koy defar mooy nit ñi jub.
Ñi war a fay fisc fay fisc, ñi war a fay TDS fay TDS, ñii nga xam ñu ngi topp suuf si guddeeg bëccëg di jaay, ànd ci des fois ñu nekk en complicité avec l'administration territoriale, ñu arrêté ko. Parce que mafia bi, des fois boo liiree yenn rapports yi, man ci émigration clandestine bi laa waaroo. Parce que am na ay études yu ma si defoon bu yàgg, ça fait des années, mais dañ lay dem ba xibaar la ni l'administration centrale sax léeg-léeg day nekk complice, ñenn ci administration centrale bi. Ci ay rapports yu ma liir. Moo tax des fois phénomène bi da ngay poser wu la question ak dispositif sécuritaire bi ñuy teg yépp ci waax yépp, ci côte yépp, nit ñi mën di romb loolu di dem. Mafia bi moo xóot. En tout cas Sénégal dañu dem ba bëgg ko transformer ci mafia bu extraordinaire, dëkk boo xamante ni nit mooy taxaw toog jàkkaarloog Sénégalais yépp ne man jël naa, ne man jël naa, man diw jël na waaye man jël naa. Taxaw biir Assemblée nationale ne yow mii di woote jub juboo, parce que daan naa la indil loo xamante ni yaa ngi ko doon jël, kon juboo. Ke kooku noonu moo njëkk a won ni boppam moom Farba Ngom, je dis bien moom Farba Ngom, moom moo njëkk a wax ni moom jubul. Te maman dafa am ay loo xamante ni il faut que ñu wax ko. Gis nga, xam nga souvent nit ñi dañuy wax ni Sonko bi mu demee Agnam, dafa ni Farba Ngom bi mooy sa élection yu mujj.
Tout à fait, dégg nañ ko.
Léegi gis nga ñooñu ñëpp, les personnes de mauvaise foi, tey loolu lañ jël ci plateau yi di mbaw mbaw yi ne pourtant lii fi xew tey Sonko waxoon na ko. Certes bu ko Sonko waxee, war nañ rappeler li Macky Sall waxoon.
Muy lan?
Macky Sall dafa ne woon gaayam yi il faut tout faire pour conserver le pouvoir. Léegi ñoom si actuellement moment bi, est-ce que waxuñu ni kon Macky lii la loon doon xibaar? Cheikh Yérim Seck bi toog à travers une vidéo ne bis bu ngeen ñàkkee nguur gi di ngeen xam ni Yàlla julli la santaane. Est-ce que gaa yooyu tey di wax lu tax waxuñu ni Cheikh Yérim Seck li la leen doon préveniral? Moustapha Cissé Lo bi taxaw Assemblée nationale wax ni su ma waxoon Sénégalais yi la ngeen nekkee ci seen bureau yi, foofa lañ leen di fekk ak ay yat. Lu tax waxuñu ni Moustapha Cissé Lo kon situation bii la doon avertir? Kon da ngay dem ba da ngay xam ni à la limite y a quelqu'un qui dérange. Tey boo xoolee communiqué yi génn yëpp, communiqué APR bi mujjee génn et cetera, tout ça. Ñooñu ñëpp kan la ñuy pointer le doigt? C'est le premier ministre.
Dinañ ci ñëw.
Kon nag nañu dem ci dynamique gu reddition des comptes, mais bu mu nekk aussi règlement de compte ci li ñuy sàkku ak li ñuy ñaan.
Oui, surtout.
Mais daal la première véritablement li ñu war a poser, interrogation yi ñu war a poser, mooy que ni ñii nga xam tey interpellé nañ leen ci wàllu yoon, avant ñu ci am une lecture politique, nañu wax xool boo xam ndax def nañ wala defut. La question est aussi simple que ça.
D'accord, très bien. Cheikh Omar, noo jàngatee deuxième communiqué bi bàyyeekoo ci parquet pôle?